Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim. Wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Delsiwaat nañ si kartanal Yàlla seen tafsirul Quran di amee fii si Solution TV, ngeen si ànd ak seen mbokk Abdou Aziz Diaw. Di nuyu kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teg ko loxo. Di nuyu directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, bi waral lii am tey incha Allah. Di nuyu Salisal Ahdaay Alassane Mesere, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Serigne Fallou Gumbala bi ñu ànd ak si réaliser émission bi. Di nuyu nag kilifa diine yi, di ko jaarale si loxo si Abdoulaye bu Serigne Jim ak mboolem xalifa généraux yu nekk si biir réew mi ak seeni njaboot, muy magi réew mi nga xam ne seen dund yépp defoon nañ ko si jàng téereb Yàlla bi ak jàngale ko. Te xam-xam yépp bu si gën mooy xamle téereb Yàlla bi di alquran. Yonent bi nee na ki gën si nit ñi mooy ko jàng téereb Yàlla bi bu maîtriser ko di ko jàngale, kon ñoo gën si nit ñépp. Kon ba tey ñu ngi si suuratul Baqara. Buur ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Si suuratul Baqara Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaañu gëm Yàlla, wala ay yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaañu gëm alquran. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm Seydina Muhammad. Ñu ne yaa ayyuha alladina amanu, bu ko Yàlla waxee mi ngi seen nam waa Madina, ndax moo ëppoon ay jullit. Buñ ne yaa ayyuha naas nag, Yàlla mi ngi si namu waa Makka, ndax fa la yéeféer yi ëppee woon, ku mel ne que Abi Jahal, noonu ab Yàlla bu bon boobu. Kon bu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaañ a gëm, garaat la boo xam ne Yàlla takkal na ko xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir teraanga. Xam nga Yàlla dafa takkal garaat Seydina Muhammad. Booy jàng alquran, mboolem yonent yi bu leen di Yàlla di oo day jaar seen tur, waaye yonent bi moom Yàlla du ko sàllalu benn yoon. Nga gis mu naan yaa ayyuhan nabiyu, e yow yonent bi, yaa ayyuhan muzammil, yaa ayyuhal mudassir rek lay ooyee Seydina Muhammad, wala mu ne ko Taaha, wala mu ne ko Yaasin. Allahu akbar. Waaye bu dee yonent yi la moom da nga dégg wa taqada allahu Ibrahima xalila, yaa Ibrahim, wa Zakariya turam si lay jaar, wa Yaxya, yonent Yàlla Yaxya turam si lay jaar, Iisa noon, Muusa noon, Ilias noon, Yasa noon. Waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeenti yoon la Yàlla sàllalu turam si alquran. Te fu mu ko tuddee rek da koy daggal takkal ay garaat yu màgg ak garaat yu tedd. Benn bi mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin li si lim si teg mooy Rasulullah, yonent bi Yàlla la, te loolu tagg mënta paase loolu. Beneen bi moo ne ko Muhammadu Rasulullah, fa mu ko tudd rek fa mu tudd na sama ndaw la man Yàlla. Beneen bi walladina amanu bima nuzila ala Muhammadin, Yàlla tudd na turam, tuddee ko Muhammad. Kon loolu mooy ay turam. Waaye lu dul lii rek yaa ayyuhan nabiyu, yaa ayyuhal ladina amanu, ba taggaale garaat, takkalaale jullit ñi ay garaat. Ndax Yàlla bu leen tuddee yaa ayyuhal ladina amanu, e yéen gaañu gëm Yàlla, kutiba farataal na aleykum si yéen asiyaamu koor. Yàlla farataal na si yéen jullit ñi weeru koor. Bu Yàlla waxoon loolu rek noppi, kon tem rek nit ñi mën nañoo xalaat na Yàlla yen nañu wala sas nañu wala teg nañu Loo xam ne tegu ko woon xeetu njëkk ya te teg nañu lu ñu attanut. Si noonu rek yaa Yàlla daal di continuer ne kama kutiba, kem ni mu farataale de, ala ladina, si ñi nga xam ne, min qablikum, jiitu na leen si ay yonantu ak seeni nit. Kon nga déggee si koor wàccut si xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeet yu jiitu woon dañ daan xoor. Am na si ñoo xam ne chaque weer Yàlla dafay farataal si weer woowu ñu xoor si 3 fan. Chaque weer Yàlla dafay farataal si weer boobu nga woor si 3 fan. Joxoon nañ ko Iisaa, joxoon nañ ko Ibrahim, joxoon nañ ko ay yonantu demeet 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 ba mu jeex. Waaye xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla farataal na si ñoom koor, weer koor. At mi 12 weer la, 12 weer, 11 weer yépp Yàlla tinki na la. Heure boo si xooree rek sa coobere bopp la doon, naafile lay doon, waaye koor googu nekkul farata si sa dund. Ba 11 weer bi jeex, mu Yàlla ne tee leen seen bopp, ngeen jox ma weer bi ma yaral leen si seen ruuxu. Moo tax xeeti mo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dogal si ñoom koor. Kama kutiba, kam ni farataale, ala ladina, si xeet yi nga xam ne, min qablikum, jiitu na leen, laallakum, ama ngir yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla. Kon weeru koor li muy jural doomu aadama bi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy caabi àdduna ak àllaaxira. Waa ku bëgg xaalis fan ngay jaar? Alquran nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Nekk ku bëgg teraanga àdduna dëgg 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 dëgg, buntu bi ngay jaar pour am teraanga mooy buntab ragal Yàlla. Ndax Yàlla nee na boo ko ragalee dana la indil wërsëg woo xam ne foogoo ko woon. Kii ne ma damaa bëgg xam-xam. Boo bëggee xam-xam nu ñuy def? Yàlla ne la jaaree ko si buntab ragal Yàlla, ndax ku ragal Yàlla, Yàlla xamal na. Yàlla wax na si aaya bale wattaqullaha wa yuallimukumullah, bu ngeen ragalee Yàlla, Yàlla wa jox leen xam-xam. Kon ku bëgg xam-xam jaaree ko si buntab ragal Yàlla. Kii ne ma damaa bëgg a jub, jub daal laa bëgg. Yàlla ne na jaar ko si buntab ragal Yàlla. Am na faneen fu Yàlla wax si alquran ne wa man yattaqillaha yahdi qalbaha, képp ko ragal Yàlla rek Yàlla gindil la sa xol, tegal la ko siraatal mustaqima, nga bàyyi caaxaan, bàyyi mbóosóor, bàyyi ñàkk fayda yi doomu aadama yi di dundee. Kon ragal Yàlla daal mooy buntab lépp lépp. Waaw, Yàlla wax na si beneen aaya taqullaa ittaqullaa xaqa tuqaati, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg. Ragal Yàlla mooy doyeeg ragal Yàlla. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaañu gëm Yàlla, wala yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaañu gëm Seydina Muhammad, kutiba farataal na aleykum si yéen lu Yàlla farataal si yéen asiyaamu koor, kama kutiba kam nim farataalee, kam nim ko dogalee woon, wala kam nim ko farataalee woon, ala alladina si gaañu nga xam ne min qablikum jiitu nañ leen si ay xeet, si ay doomu aadama, laallakum ngir yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Kon woor lii rek lay jural doomu aadama bi, raxas xolam bi, delloo ko si bëgg Yàlla, delloo ko si bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri na aji koor xameewut si kooram lu dul xiif ak mar, xiif di bolo, koor di carte, koor di bolo, koor di jëw, koor di sàcc, koor nekk si deru jullit ñi di leen xas guddi bëccëg suba ak ngoon. Yow koor googu amee woo si tus lu dul xiif ak mar. Yàlla ñu si Yàlla musal. Koor nag bariwul. Buur nee na ay yaaman ay fan la mahdudaatin yuñ lim. Bu bëree ba bëree mënul paase 30 fan, mooy weeru koor. Bu néewee nekk 29 jours, mooy 29 fan. Waa koo xam ne weer bi at mi yépp may na la ngay lekk, may na la ngay naan, mu ne la jël si benn weer nga njukkalee ma ko. Wax dëgg Yàlla loolu war naa mën a yomb si mbindeef mu mën a doon. Moo tax weer bi at mi nu mu toll, li si koor gi lim nekk farata, boo ko doon génne matu sax asakaay at mi. Buur nee na waa koor ngir Yàlla def jàppandal gi mu jàppandal xeetu Seydina Muhammad, koor am na ñoo xam ne nekkuñ farata si ñoom. Bu leen ngant yi dabee nañ dagg seen koor, lekk naan, bu koor gi jeexee ñu fay. Buur bi moo baax. Buur bi ne fa man kaana ku nekk minkum si yéen maridan di aji feebar. Tey la tey ñaata fan?
Tey lañ am 6 fan, nga oor si juróom-benneeli fan bi, nga yëg ne man mii damaa feebar, Yàlla mën na laa daggal sa koor gi, bu weeru koor bi jeexee nga daal di fay. Loolu ak jàppandal la si jullit ñi. Aw ala safarin, wala ngay tukki, da ngaa amoon tey juróom-benneeli fan bi nga am soxla war a dem Gàmbi, wala nga am soxla war a dem Murtani, lislaam may na la daggal sa koor gi, lekkal ba suur, naan ba màndi, bu weeru koor bi jeexee nga fay. Wala jigéen la mu am ngànt, dafa oor ba si biir ngàntal jigéen dal ko, na dagg kooram, incha Allah bu weeru koor bi jeexee mu fay. Li yëpp Yàlla def na ko, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla def na ko pour jàppandal jullit ñi, waaye defu ko pour métital jullit ñi, pour jafeel leen. Buur nee na aw ala safarin, wala ngeen nekk si tukki, fa hiddatun, na lim, min ayaamil uxra, si yeneen fan. Mooy bu dee da ngay oor ànd ak da ngay tukki, lislaam may na la nga dagg koor gi, lekk naan, bu weeru koor bi jeexee nga dagg. Noonu la Yàlla yombalee sax ab jullit buy tukki, tukki moo xam ne mën na distance wàññi, lislaam da koy wàññil julleem. Tusbaar julli ko ñaari ràkka, tàkkusaan julli ko ñaari ràkka, timis kenn du ko wàññi, gexe julli ko ñaari ràkka, suba ñaari ràkka, kenn du ko wàññi. Wa ala alladina, war na si gaañ nga xamante ni yutiiquuna, danañ ko def si anam ak taaxa. Anam ak taaxa gi nag moo bëri mufassiruuna yu bëri, lii moo leen wedem loo. Am na ñu ne danga fiy nattale wa ala alladina laa yutiiquunahu lañ fay nattale, laa yutiiquuna duñ ko attan. Déedéet, Yàlla mbiram ëpp na ab jaam di ñëw di ko nattale. Yàlla li mu wax rek loolu mooy dëgg. Mu ne wa ala alladina, war na si gaañ nga xam ne yutiiquunahu, danañ def koor gi si anam ak taaxa. Anam ak taaxa loolu nag moo jafe si mufassiruuna yi pour ñu leeral ko. Maanaam képp ku jaar si àll bi, loolu dana dal na la bis. Yow nga dem taxani yenu senn sayu mat, say bi diis gann, nga xam ne boo ko yenoo sa côté jëbi sax dootoo mën a wàcc sa bëti, da ngay teen sa kaw rek xulli sa bëti. Maanaam da nga ko yene di jang-jangi, di jang-jangi, di karas-karasi, boo yegsee fu ñu koy bécc, boo koy bécc rek da ngay daanu. Def nga ko waaye xaw ngaa dee, def nga ko waaye xaw ngaa dee. Wala mel ni ki beeskat yi, ñu yen la benn saako gerte, amagoo doole, nga yenu saako bi di kayang kayangi, yenu saako bi di kayang kayangi, boo koy bécc rek da ngay daanu. Loolu def nga ko waaye xaw ngaa dee. Noonu la mel si koor, loolu la mooy xanaa anam ak taaxa. Def nga ko, man nga ko ba def ko, waaye foofu nga sa doole mën a yem. Boo ko paasee rek da ngay génn àdduna, da ngay dee. Loolu la mel. Am na koo xam ne bu wooree ma ngay ŋaaki ñeppi, bu wooree ña ngi koy sotti ay ndox, bu wooree du man dara, julli sax du ko man, fa mu tëdd du fa jóg ba jant bi sox ñu koy sotti ndox. Bu jant bi soxee nag mu jàpp potu ndox bi naan ba tëdd benn place mënatul a jug. Loolu mooy anam ak taaxa, def nga ko waaye xaw ngaa dee. Bu dee nag xaalab doomu aadama bi dafa toll fii, Yàlla wax na la yow daggal sa koor gi, bu woor bi heure bu nit ñi ooree ba ngoon jot nga ut fidiya mooy jot. Maanaam heure boo ooree ba ngoon jot, yow xam nga ne mënoo woor si situation bu métti bi si ngay ooree, boo ooree da ngay sonn, doo mën a julli, fa ngay tëdd mënoo faa jóg, ñu lay sotti ndox, ngay xam ak xippi, boo dogee nag naan ba sa biir bi fees, mënatoo dara lu dul tëdd làncang. Kon buur bi nee na yow oor bi wàcceel na la ko. Heure bu nit ñi ooree ba ngoon jot, na nga tibb kilo ceeb wala kilo liibar nga jox ko benn miskin. Loolu mooy remplace koor bi. Lii yëpp Yàlla def na ko pour yombal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma nag benn ponkalam góor dara jotu la nga naan damaa amee ulcère, mënumaa oor, te xamuñ ne xoor day may jullit wér-gu-yaram, ndax feebar yu bëri bëri nit ñi di ko jàmbat si lu dul koor, incha Allah bu weeru kooree Yàlla day yëkkati koor googu. Te it koor bokk na si lu muy def si jullit. Koor jëlee nañ ci Saxiixayni, mooy Saxiixul Buxaari ak Saxiixul Muslim, ne yaa maxsara sabaabi man istataa minkum baata falyatasawwaj wa man lam yastati fa alayhi bi sawm. Yéen waxambaane yi ñu toll si mën a am jabar te amuñ jabar, ku si mën a takk jabar na nga dem takk jabar, ku si mënta takk jabar nag maa ngi lay digal nga xoor, ndax xoor day tax day sellal jëmm, day tax mooy Yàlla yu bari doo ko mën a def, te it day tax porox ndollu yu seytaane mën a jaar ba dugg si doomu aadama, koor day dindi loolu. Moo tax ñaari Saxiixul Buxaari ak.
Ak Sahih Muslim, laaye biir bi ma ngi fa. Yéen ndaw ñi, képp ku mën a takk si yéen jabar, am nga 18 at, demal takk jabar. Bu dee mënoo takk jabar, maa ngi lay dénk nga xoor, ndax xeeti mooy Yàlla yi nga génn si. Ñu ngi signalé li ñu am si waxtu mi ngi xëcc jëm si jeex. Kon ñu yeggali aaya bi. Wa ala alladina, war na ci gaa yi nga xamante ni yutiiqunahu, danañ def koor gi si anam ak taaxa, mooy def ko ba pare di waaja dee. Fidyatu taxaami, na da ngeen jotu ak ñam, mooy na nga jël ñam leel ko miski, fidyatu jotu. Kon waajoo xam ne mi ngi xoor xoor ak taaxa, kon mënut a xoor, na dagg koor gi day joxe fidya. Taxaamu miskinin, mooy mu leel miskin te bu kilo ceeb jox ko chaque nit, chaque heure bu nit ñi dogee mu joxe mu benn kilo ceeb, loolu mooy oram. Fa man tatawaxa, ku coobarewu na aleykum si yéen ba def koor gi, da ngay tukki, Yàlla ne la daggal, nga ne damay xoor, bu dee mën nga ko. Bu dee da ngaa feebar, Yàlla ne la daggal, nga ne am naa jom, mën naa xoor, foofu xayru, loolu moo gën. Yàlla du si topp kenn dara. Yàlla dalaa yombal ne boo feebaree mën ngaa dagg. Yow feebar nga, yëg nga ne feebar bi mën nga see continuer sa koor gi, ah wooral. Yàlla ne la booy tukki mën nga takk, yow nga yëg ne sama tukki mi lu ma si daj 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 coono mën naa ko boole woor, buur bi ne la wooral, bàyyee naa la ko. Boo ko defee te bu weeru koor bi jeexee doo fay. Buur ne wa anta suumu, bu ngeen wooroon, xayrun moo gën, lakum ñeel leen, in kuntum nam nekk ngeen taxalamuuna di way xam loolu. Bu ngeen xamoon daal yiw bu Yàlla denc si weeru koor ak ngëneel li si nekk ba tax ngeen xoor, loolu moo gën. Wa anta suumu, bu ngeen xooroon yow bu tukki, wa anta suumu, bu ngeen xooroon yow mu feebar, wa anta suumu, bu ngeen xooroon, xayrun moo gën, lakum ñeel leen, in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di way xam loolu. Sadaqa Allahu mawlana azim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu koor gi.